Groupe Facebook bi, maa ngi leen di nuyuwaat baax a baax, di nuyuwaat baax sama mbokk yi, sama am di jàmm yi nga xam ne ndeysaan lu ma def mu neex leen ba ñu bari ndeysaan ñu ngi may demandé amitié. Yaakaar naa ne maa ngi ci 240 personnes yoo xam ne ñu may demandé amitié, waaye mënuma leen a accepté nag, parce que li tax mënuma leen a accepté mooy Facebook bi 5000 personnes rek la maye. Bu ëppee 5000 personnes nag dutoo leen mën a jël. Kon képp koo xam ne def nga ñu demande mënuñu laa jël, na nga gëm ne suñu paas moo fees, mënuñu laa jël. Waaye maa ngi leen di conseillé waat rek ngeen dem ci groupe ku bëgg Modou Modou yi. Da ngeen di dem ci Facebook bi, ngeen bind groupe ku bëgg Modou Modou yi. Bu ko defee dana ñëw ci yéen automatiquement. Su ko defee su ñëwee ci yéen rek ngeen def foofu demandé, ñu dugal leen ci groupe boobu nga xam ne mook suñu page Facebook bi ñoo yem. Loolu laa amoon lu ma leen den dénk rek, di wax ne képp koo xam ne si rek ndeysaan ba nga ñoo jot mënuñoo jot, foofu ngay dem ba fu inscrit woo dañ la dugal ci biir. Di ñaan Yàlla rek ngeen di continuer di suivre suñuy vidéo, ngeen di continuer di ñu xool, ndax xool bi baax na ci trop. Bu leen neexee ngeen di def mi piace yi, ndax mi piace am na ci solo. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, ñu ngi jaajëfalaat ñëpp, di wax na Yàlla na Yàlla boole jàmm ñu ñëpp rek, Yàlla na Yàlla may defal jàmm ñu ñëpp, defal ko bépp jullit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.